Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ay ca mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ci ndog yi nga xamante ni te yaakaar naa ne Sa Touba moo ko woote. Bu fekkee Papis nag duñ ko laaj lu war a teewaay.
Dëgg la.
Waaye dañ koy nuyu rek, dalal ko moom tamit rek, bàyyi ko mu ziare ñi koy seetaan. Cheikh bi, maa ngi lay bëgg di la baal si weer bi.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar, di nuyu mbokk internet yëpp. Bukar, di la baal àq, di la baalu àq yow tamit, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, sàmm la, parce que gis nañ si taxawaay ci liggéey bi, macha Allah. Wàññi woo, da ngaa yokk, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Di baalu àq ñëpp. Waaw, di sant Yàlla, ju ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur comme niñ koy waxee. Ah, di ñaanal sama maam bu jigéen fi mu nekk gënal ko fi mu jógee, sama maam bu góor Yàlla bàyyi ko fi tamay ko wér, defal ko bépp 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 maam bu fi nekk. Di ñaanal suma sëriñ maam Thierno borom Daaru, di ko ñaanal gudd fan, wér, sutura, Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko, aar ko. Sa yàggam fii mooy njëriñu dëkk bi la. Waaw, di nuyu suma xarit Sa Touba, xam nga, di ko ñaanal jàmm. Sama teewaay fii nag moom mooy li nga wax, jarul laaj, ndax moom li ñuy wax rek dafa yàgg, du tey, waaye du tey, dafa yàgg depuis avant muy ñëw Dakar la sax ba léegi tey. Xam nga, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne dafa disponible. Man moom lu ma xewle gis nañ kenn du ko fa jiitu, lépp lépp lu ma xewle, muy bànneex, muy safaan, lu mu doon daal. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla lii muy def ni tey fii ci Parcelle, Yàlla nañ koy féete ay ati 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 at ba dem ba koy féetel ci barke Yonent bi, parce que nit ku baax la. Waaw.
Yaakaar naa ne joxe ndogu moom wala joxe ñam moom, ku ne xam ne ay ngëneel kese si nekk, rawatina nag weeru koor.
Dëgg la, rawatina weeru koor bi, xam nga, te xam nga joxe dafa nekk loo xamante ne ci xol la sax. Waaw, joxe yombul, du ñëpp a koy def. Kon bu koy def di yëkkati dooleem di ko ci def, dañ koy gën a épauler, gën ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko mu gën ko mën. Te koor gi moom képp ku ci mën a def loo xamante ne social la, xam nga, ak ñi koy def ñëpp gis nañ ndogu yi, gars yi ni ñuy joxe café yi, initiative bi dafa nekk lu nice. Ba tax na koor gi moom ñun dañuy ñaan Yàlla sax, dañ doon wax li tax doonul 2 mois wala 3 mois, mais alhamdulilah. Yaa.
Am na solo. Boo ñu ko mayee rek ñu waxtaan tuuti ci actualité làmb rek. Yaakaar naa ne Papis moom comme que gise bi du yomb. Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, coow li bëri na. Waaye yaakaar naa bu ñu la laajee nag sa xalaat personnellement rek si situation bi ni mu demee nii rek, loolu mën a leeral ñi nga xamante ni tey mooy mbokki amateur yi, rawatina supporter Modou Lo.
Waaw, moom wax naa ko fii léegi rek. Xam nga làmb ji moom fi ñu toll nii moom waa CNG ñoo gën a jaxase, président bi sax laay wax moo gën a jaxase affaire yi. Waaw, moo gën a jaxase affaire yi. Mais Modou moom fi ñu toll nii moom, ah, yaakaar naa ne ci lu ma foog, jàpp naa ne Boy Niang la amal combat ci lu ma foog quoi. Waaw, parce que comme dégg naa ne Ama, il paraît que Yàlla defal na ko tan, wér na ba déposé na guérison bi. Donc yaakaaruma ne dina bëree Gris Bordeaux ba pare Modou xaar ko pour mu bëree moom. Ci lu ma yaakaar laa wax quoi, yaakaaruma ko. Te bon, yaakaaruma tamit dina bàyyi Gris Bordeaux ñëw bëreeg Modou. Waaw, gëm naa ne daal fi ñu toll nii Modou moom ku ci njëkk disponible rek moom lay bëreel quoi.
Yow amoo yaakaar ne Ama dina bëreeg Gris ba pare Modou xaar ko?
Yaakaaruma ko de, mais xaw ma nag luy xew, mais yaakaaruma ko. Su ma yaakaar rek laay wax, yaakaaruma ko. Mais bu fekkoon bëriwul ak Gris moom tey suba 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 moom Modou bu gaa yi jàppee dat mën nañ bëri waaye.
Ñu am ñu naan ne instant Modou dafa soowatul si ay mbiram yu demee noonu.
Non, loolu ay waxu ñi koy wax la rek. Xam nga fii moom ku nekk moom sa gis-gis ngay wax. Bu nit ñi di fàtte loolu, nit ñi wax ñëpp ku ci nekk sa gis-gis ngay wax. Mais ki jël avance bi, ki nga xamante ne moom mooy concernant bi, moom xam na li ko war, xam na li nekk ci contrat bi, xam na li koy xaar te xam na li mu war a def. Mais kanta taxaw naan ay Modou bugul bëreeg Ama, bugul bëreeg kii, Modou munul nekk ci làmb ji bañ a bëreeg Ama. Ama fi ñu toll nii amul ko mën a bañ. Xam nga tey dafa di suñu borom moo ko tuddagul rek. Waaw, dafa jotagul, app bi moo jotagul rek.
Mais bu jotee dañuy bëri, incha Allah.
Président CNG aussi, est-ce que duñ ko nangul peut-être fi muy gisee wala fi muy waxee mooy peut-être que ne Modou Ama la ñu régulariser, Modou Lo Boy Niang su fekkee taxaw na te ñëwagul CNG aussi, peut-être mën nañ ne CNG reconnaître gul combat boobu? Est-ce que nekkul na foofu lay waxee?
Non, waxewul foofu. Ñun seetaan nañ ko, man seetaan naa ba mu jeex. Man émission boom bu ñoom Modou Mbaye di def moom, émission yëpp laay seetaan, rawatina bu Modou Mbaye di def. Waaw, boobu dama koy seetaan, seetaan naa ko bu mu jeex, seetaan naa ko at déglu naa ko attentivement, xam nga. Mais dama jàpp ne peut-être li mu wax moom daf ko wax nii pour nafsu bakkanam rek. Mais tey am na loo xamante ne sax yow leer na ne boo ko waxee, bu la leeree ne boo ko waxee dina indi ay kii ci njiit, waroo ko wax, nga bañ ko wax, nga téye ko, nga toog. Parce que moom moo taxawoon ci télé bi carrément ne mu Modou mën na bëre ak keneen, bu gisee avance mën na ko, il est libre. Moom moo ko wax. Nit ñëw jël xaalisam dugal ko ci combat bi, ñu ñëw taxaw ne xam nga Modou lii, Modou lii, Modou lii, ay Ama dafa xaar at. Ama xaarul at, Ama xaarul Modou at. Ama su ma juumul 4 mois la xaar Modou, xaw ma, parce que avance Gris Bordeaux, Ama mi ngi ko jël su ma juumul le 16 août. Le 16 août. Modou kañ la blessé? Février, fin février la blessé. Non, parce que genre waaw, Modou 13 mars la waroon bëre, février la gaañu, février, mars, avril, mai, juin, ah Ama xaar Modou ñaata mois? Mais dama lay laaj, dans ci sport, ban sportif nga mës a gis mu am blessure, def opération, trois opérations, trois opérations fii, waaw, trois opérations, ñu ne 3 mois lay def ci sport combat? Fan nga ko mës a gis ku def opération? Yow opération bu dul sport de combat sax boo ko defee. Mais Sadio Mané ngi nii, balaa ñu dem ci CAN bi dañu ne woon non, mën naa mu kii, mais bi mu defee opération bi ñëpp a génnee seen xel. Na gars yi di utiliser seen xel quoi.
Am na solo, maa ngi lay bëgg.
Maa lay delloo bëggee.
Di la ñaanal jàmm.
Yàlla defal la ko yow tamit, jaajëf.
Établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal. Établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.